Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala xibaadihi allazina astafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm, tey jiital nuyoo bi ak ziyaar boobu ci Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu Borom defal ko gudd fan ak wér, ba naal yi nga xam ne yéenal na ko liggéeyal islaam ak maamam ju baax ji, sunu Borom defal ko ci kàttan ba mu def ci lu kawe njortam, ak mbooleem mbokki jullit yi ak mbooleem mbokki taalibe yi. Di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi ñu nekk, te ñu nekk ci 10 fan yu mujj yi nga xam ne ci la ñuy dàkk Laylatul Xadar, di guddi goo xam ne moo gën 1000 weer. Ñu di koy dàkk ci 10 fan yi, di ñaan sunu Borom defal ñu ci tawféex bañ dundal ko ca na mu dëppook na mu ko bëggee, te defal ñu ci ay yiw. Muy 10 fan yoo xam ne nag mooy 10 fan yi nga xam ne ci lañuy wax ne ci lañuy goreel nit ñi ca sawara. Kon ñu nammaat pas-pas yi bu baax te gën a feddali yéene yi, tey ñaan sunu Borom defal ñu ci tawféex bañ dundal ko ni mu ko waxee ne koo xam ne dundal na guddi koor ci gëm Yàlla ak teewlu, sunu Borom jéggal ko la jiitu woon ci moom ak xëy na di mujj. Di 10 fan yoo xam ne it ci islaam, ni ma ko waxee, ci lañu dàkk guddig Laylatul Xadar, waaye di 10 fan yoo xam ne it ci yoonu murit, ku ne xam na ne sëñ bi njort nañ lool ne ci la jot wirdul maxuus, niñ ko waxee ci 26 fan yi xëy na, ak it yoonu murit moom it njort nañu ci la ko sos, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xew na ci guddi 10 fan yu mujj yi, te mu bokk ci li muy junj ci wakaana xaqan naan yool bi nga xam ne daal sunu Borom digoon na ma ko te ma ko doon sàkku ci moom, jox na ma ko ci weeru koor. Kon nuy ñaan sunu Borom defal ñu ci tawféex ba ñu daje ceeg yool yooyu yëpp. Ni ngeen ko xamee, ba weer wi tàmbalee ba léegi, daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi dundal ruu yi, di berndeel tamit nit ñi, di leen indil ay waxtaan yu am solo ngir fàttalante sunu diine, ni ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baaxoo defee ak ni ko sëriñ bu mag bi daan defee, di dundal koor gi. Ni ki noonu ñu ngi koy dundal fii ba tey, di 20eelu waxtaan wi ci 20eelu fan bi. Saa su ne ñuy indi ay tomb yu am solo yoo xam ne yenn yi ay bind lay doon yu ñuy ballaloo ci fiq, yenn yi ay waxtaan la yoo xam ne ay tomb la yoo xam ne dafa laal suñu ak dund, yenn yi ay fataawa la. Tey jii nag mu mel ne indiwaat nañ beneen tomb boo xam ne ci lu laal dunduk nit ñi la bokk te bokk ci ñoom, muy liñ naan jumtukaay jokkoo yi xew ak jan jeexit la mën a def ci soppi jikkoy nit ki. Bu ñëwee jumtukaayu xarala yu bees yi, xel dana dem ci liñ naan internet. Internet muy loo xam ne daanaka nit ñëpp a ko yor ci seen téléphone wala seen kër, mu bokk ci loo xam ne kenn mënatut a dem daanaka saa moom, muy loo xam ne lu fi ñëw la lu bees lool. Daanaka ñi nekk fii ñëpp ku ci nekk yor na ko ci ak jollo soom lu ñu naan téléphone am. Loolu yi nag baax na, ginnaaw nit ñi saa suñ xëyee wala saa su nekk ñi ngi ci nab na bi muy jël sunuy waxtu yu baree baree bari, dana jar nag ñu xam taxaw seetlu boo xam ne jumtukaay googu yi ñuy nekk muy internet, ca bànqaas bañ cay wax réseaux sociaux yi, muy li nga xam ne moom moo lëkkale nit ñi ngir ñu mën a xamante, mën a jëflante fu waay nekk ci àdduna bi. Nga xam ne léegi daanaka àdduna bi ak kër la, yi ci des yëpp ay néeg la rek, dëkk yi ci des frontière daanaka amatut, te loolu internet, rawatina liñ naan réseaux sociaux yi, moom moo ko indi. Loolu nag moo tax muy tomb bu am solo boo xam ne moo tax daayira Muxaddamatul Xidma gis ne ginnaaw mi ngi laal dund nit ñi, am ñoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo jëfandikoo wu am solo, am na ñooñ mu ngi soppi seeni jikko jëmaleen ci ak baax, am ñooñ mi ngi soppi seen jikko jëmaleen ci ak noonoo, jëmaleen ci ak xasante. Dana baax nag kon ñu taxaw am ci ay seetlu, rawatina nag dañ naa ne influence ak manipulation, mooy ñi nga xam ne dañuy def jeexit ci yow ak ñi nga xam ne dañuy fexe ba wëlbati la ba nga am ay Comportement wala aw dundin woo xam ne da nga ko def. Xëy na du ma dugg ci thème bi dëgg-dëgg, waaye ngir gën leen koo jegeel rek, daanaka boo xoolee ci jamono ji, ku ne xam na ne ci xew-xew yi Sénégal yeeg fi mu toll ak àdduna bi, gis nañ ni nit ñi di gën a utiliser réseaux sociaux yi, rawatina influence yi ci am, ba ñenn ñi mu tax ñuy seen diggante yi ñu war a am ak seeni kilifa mu des, am ñoo xam ne seen diggante yi mu war a am ak seeni mbokki taalibe mu des, am ñoo xam ne seen diggante bi ñu war a am ak seeni dëkkandoo mu des. Te lépp rek mu ngi jóge ci ku leen di influencer wala ko def jeexit ci ñoom ba mu tax ñu soppi seen jikko yooyu, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na sunu waxtaankat bi ñu indi tey dana ci indi ay tomb yu gën a leer. Kon muy waxtaan wu am solo woo xam ne jamono laaj na ko. Ki ñu koy defal nag di al mufattish inspecteur Cheikh Ahmadou Mbacké Niang, moom Serigne Mouhamadul Mamoun Niang, di boroom xam-xam bokk ci dëkk bi, rawatina kuy yëngu ci wàllu luy jëmale am xel kanam, muy yare ak jàngale. Mu jànge fii ci dëkk bi ba am fi lijaasa yi mu war a am, génn wéyal am njàngam ba am licence ci chariatul islamiyya ci réew mi ñu naan Maroc. Ginnaaw bit mu àggale am njàngam ba am liñ naan master ci xulumu tarbiya, muy ni ñuy yaree nit ak yu ni demee, ci université yu nekk Amérique, te bànqaas bi nekk fii ci Sénégal. Niki noonu inspecteur la ci wàllu yar ak jàngale luxatul arabiya. Liggéey na ci ay inspection yu bari, mooy ñi ŋànk wàllu njàng mi ci région yi, lu ci mel ne Kédougou, Linguère ak inspection académique bu Diourbel. Ba niki noonu nag ci lañ ko indee ci université wala mu jàmma di complexe bi lëkkale ay jàngukaay yu bari ci Cheikh Ahmadul Muntaxa sumb ko fii ci Touba, muy mu jàmma Cheikh Ahmadul Khadim bii nga xam ne jàng ak yar lay liggéeye, foofu la nekk. Niki noonu daayira Rawdu Rayaahin moo jiite banqaas bi nga xam ne moo jëm ci wàllu xam-xam ak luy jëmale xam-xam kanam, muy commission culturelle bi. Kon bu ñu ko joxee waxtaan wu mel nii, jàpp naa ne jox nañ ko ki ñu ko war a jox. Kon ñu koy ñaanal suñu borom rek mu defal ko ci tawféex te mañ ko dégg ak topp, ndax thème bu am solo la boo xam ne ku ci nekk ci ñun rek war naa yoru big ak kayit ak xerawlu bu baax ngir xam jumtukaay yooyu nga xam ne saa su ma xëyee wala su ma yendoo danaa ci dugg, muy réseaux sociaux yi, nan laa ko war a jëfandikoo ba bu may soppi tamit damay soppi jëme ma ci jikko yu baax, waaye du ma soppi ci jëme ma ci yeneen jikko yi ci des. Mu war a jàngat tomb bi nag ci xamal ñu lan mooy réseaux sociaux yi bu ñu ko waxee, muy mbaale jokkoo yi nga xam ne day lëkkale ay nit, ak ban ban njariñ la am, ak fan ak fan la jaar biñ ko sosee ba ni mu agsee ci suñu jamono ji ñuy waxee. Beneen tomb bi ci des nag, danañu xamal yan moyen la réseaux sociaux yi am, maanaam yan jub lan ak lan mooy réseaux sociaux yi, ban ak ban ak ban la, xëy na loolu la ci jublu. Bu jógee ci loolu nag, dana indi ay jàngat nag ci ban jeexit la réseaux sociaux yi war a mën a amee ci yow. Jeexit nag xëy na bu ñu ko waxee mooy nan la ñu mën a soppee ci jëme ci ñu baax wala ci loo xam ne danañu jëriñ ci suñu dund. Niki noonu influence yi ci am ak xëy na manipulation yi ci am yooyu ca jamono mu toll foofu nga xam ne kenn mënu laa wax dayo bi nga xam ne am na ko ci dundu askan wi. Kon loolu la war a fas yéene amal tomb bi, noonu la ko war a traité incha allah. Ñu koy ñaanal sunu borom defal ko ci tawféex. Kon sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di la ziar, di ziare mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoo bokk ak ñun jotaay bi ak ñi ànd ak ñun jotaay bi te nekkuñ fi, te jaare ko ci jumtukaay yu xarala yi. Di nuyu, di ziare waa daairatu Muqaddamatul Xidma, di rafetlu bu baax a baax seenu liggéey li weesu ak li ñu toll, di am yaakaare ci liy ñëw. Muy liggéey bu am solo boo xamante ni taxawoo ko lu Yàlla la, ñu di ko defee ci anam bu rafet, di ko defee ci barab bu yaakaaroo. Waaye du ñu fàtte nuyoo ak ziyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xamante ni mooy jawriñu taalibe yi Serigne Touba yi. Ñu di ko ñaanal mu gudd fan te am ak wér te naal yépp egg ca sago te ñu ànd kook moom ci am ci ngërëmul sëriñ bi. Ñu koy ziyaare bu baax a baax ci koor gi, di ziyaare mbokk yépp rek.
Ni nga ko waxee, tomb bi nga xamante ni mbokk yi sàkku woon nañ ci man ñu weccante ci xalaat mooy jokkoo, jumtukaayu jokkoo yu bees yi ñuy tuddee réseaux sociaux yi. Ban jeexit la mën a am wala ban jeexit lay def ci jikko yi nit ñi? Muy tomb bu am solo boo xamante ni bu mat di waxtaane la, rawatina fu mu nekk nii ci sunu jamono yi. Wàllu jokkoo ak wàllu technologie bi, mooy xam-xam yu xereñ yi, dafa bokk ci sunu dund léegi, te du yomb nit ki bàyyi ko. Xas na dugg ci biir dund gi, ànd ak ñun di def ay jeexit yu bari ci sunu doxiin ak ci sunu nekkin. Yenn yi di jeexit yu am solo, yu am njariñ, di ñu yombalal dund gi ci anam, waaye léeg-léeg it muy def yeneen jeexit yoo xamante ni xëy na ku ko mënoon a moytandiku ci lay gën. Muy jumtukaay kon ak i xam-xam yu xarala yoo xamante ni ni ma waxee samp na ay renam, te yaakaaruma mu dindeeti ko, xanaa kay gën a jëm kanam la ñuy wax. Xam nañ ni nit Yàlla da ko sàkk ci anam boo xamante ni bu xaw a doy waar la, Yàlla rek moo ko xam ci xereñte gi, ndax dafa am pàcc boo xamante ni mënees na koo gis, mën koo laal, muy yaram wi ak lu ci aju. Am beneen pàcc boo xamante ni kenn mënu koo gis, kenn mënu koo laal, làmb ko di ko daj, waaye danañ xam ne mi ngi ci biir nit, te daanaka moo tax ñu naan nit. Loola nag mën nañ ko tuddee xel, mën nañ ko tuddee bakkan, mën nañ ko tuddee ruux, waaye li am solo mooy am na beneen wàll daal ci doomu aadama buy ñëw ànd ak yaram wi ngir nit mën a am. Wàll googu nag moo xaw a doy waar lool, ndax moo jafee tënk. Ca nit ni ko Yàlla bindee it, da ko def ci anam boo xamante ni nit ki munta beru di dund ay aajoom di faju, faawu ci biiri moroomam rek lay nekk. Bu nekkee ci biiri moroomam nag, day am ay bëgg-bëgg, di am ay yëg-yëg, ñeneen ñi ci tamit di ko am. Su ko defee nag, bu boobaa loola ci nekk ci nit nga xamante ni mënee su koo daj, mënee su koo gis, faaw moom mu def ay pexe ngir xamal ko ñi mu nekkal. Loolu mooy jur jokkoo ci diggante doomu aadama yi. Kon jokkoo dafa doon lu munta ñàkk ci diggante nit ñu ànd di dund. Te ni ma ko waxee, nit munta beru ci biiru moroom rek, biiru moroomam rek la mën a nekk. Looloo tax nag tomb bu mel nii am solo lool lool. Ñu fas yéene ko waxtaane ci anam boo xamante ne bu tënku. Tomb yi mooy rek ñu wax jokkoo mooy lan, san solo la am ci dundu doomu aadama bi, yan yokkute wala développement moo ci am, wax tamit jumtukaay yan la ñuy jëfandikoo, rawatina jumtukaay yi ñuy waxtaane, ak it ban jeexit la yooyu mën a am ci dundu nit ñi. Su ko defee ñu tënk ko, daal di yëkkati jotaay bi ci anam boo xamante ne bu simple la. Niñ koy xamlee bari na lool, wuute na, waaye mën nañ cee jàpp rek ni kàddu yi léeg-léeg mooy wuute, waaye jubluwaay yi benn la. Ñu ci bari ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci fànn bi, ci muy jokkoo diggante doomu aadama yi, dañuy wax ne xeetu weccante xalaat, weccante ay xam-xam diggante ay nit wala diggante ñaari nit wala ñu ko ëpp, ci jublu ci mën a déggoo, jublu ci ak déggoo am ci seen biir, jegente ay xalaat, jegente ay xalaat, wóoloonte am, muy confiance. Kon dañuy weccante xalaat ngir mën a déggoo, ngir mën a it wóoloonte ci suñ biir, ndax loolu mooy indi jàmm. Xalaat yooyu nag mën naa nekk expérience bu nit ki dund, maanaam dund lu weesu ci ak dundam, Wala lu ñeneen dund, ñu mën koy weccante xalaat ngir mën cee jariñu. Kon weccoonte xalaat boobu diggante nit ñi ngir mën a soppi yenn taxawaay yi moo tax jokkoo di am, ngir it wóolonte mën a am, jegente mën a am, xamante mën a am, dimbalante mën a am. Yooyu yëpp da ci juddoo ci biir jokkoo bi. Bu jokkoo amutoon nag, fitna moo ci juddoo. Ndax xam ngeen ni ay nit bu ñu àndoon ñëpp maase ni pat ni ay muuma, kenn waxut. Bu làmmiñ yi waxut it, xel yi moom danañ wax, xel yi danañ xalaat, xel yi danañ gëstu. Su ko defee nag, kenn ku ne bu boobaa na nga ko fooge ak na nga ko jàppe rek noona ngay doxe. Ceñ xam ni tamit nit ay jëfam dafay wone ay xalaatam. Jëf ju nekk, bu fekkee ni nit ki def na ko ci sagoom, laataa muy nekk jëf, ay xalaat la njëkk a nekk ba noppi. Moo tax liggéey ci xalaat yi, liggéey ci xalaat yi am solo lool. Bu xalaat yi jagee rek, jëf yi jag, waaye bu xalaat yi jagadee, dana jafe lool jëf yi jag. Looloo tax Yàlla di wax ne duma soppi nekkiinu doomu aadama yi li feek soppi wuñ seeni xalaatin. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin xatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kon faaw xalaat yi soppeeku ngir jëf yi mën a soppeeku. Nu xalaat yi mel rek, jëf yi melokaan woowa lay mel. Loolu lu am solo la. Ca xalaat nag, soppi ko, munoo fob sa loxo dugal ko ci bopp nit ki di lux luxi di soppi ay xalaatam, munta nekk. Ca soppeeku xalaat it munta nekk ci benn jotaay, dafay jël waxtu. Looloo tax yar ak jàng ak jàngale am solo lool, ndax dafay soppi ay xalaat, dafay soppi ay gëm-gëm ci anam boo xam ne day jël waxtu. Mu doon mbir moo xamit ni kenn nit mënu koo def, waaye mbooloo ñoo koy defandoo. Maanaam kenn ci ñun mënta am garanti ni sama njaboot man rek maa leen di yar, lépp lu nekk ci ñoom man kese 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 maa ko def, lenn keneen amu ci. Loolu mënta nekk, ndax xale bi li muy dégg, di ko gis, ñu di ko wax, mu di ko dund, yooyu yëpp dafay jeexital ci moom, ca dafay jokkook ñeneen, di wax ak ñeneen, di ànd ak ñeneen. Moo tax kenn mënta garanti ni sa njaboot lépp lu nekk ci ñoom yow kese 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 yaa ko ci def. Loolu tax yar jafe lool, ñi doon yëfu ñépp. Moo tax bu yareen wi méngoowut, xalaatiin yi méngoowut, jubluwaay yi méngoowut, pour pénc mi jag dafay jafe, dafay jafe lool. Ndax bu ñii di gas, ñii di suul, pënd mooy bari, waaye pax du xóot. Jokkoo nag doon lu yàgg yàgg, mook doomu aadama ñoo ànd. Amaana sax moo mag doomu aadama, amaana sax jokkoo moo mag doomu aadama, waaye bi doomu aadama di ñëw ci kaw suuf moom dafa ñëw àndaaleek moom. Moo tax ñenn ñi nga xam ne seen xam-xam dafa jëm ci fànn bi dañuy wax ni doomu aadama dañ koo mooñaaleeg jokkoo. Maanaam lépp lu mu def rek, jokkoo dana ci wàll yàn si. Boo ne woon patt nii rek, ni cell nii rek, cell googu rek xeetu jokkoo la ak ñeneen. Day mel ne dafa am message boo yónnee keneen. Cell rek, cell xeetu jokkoo la, wax xeetu jokkoo la, junju xeetu jokkoo la, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni kii amut lenn lu muy def ca jokkoo du ci amu yoon. Moo tax ñu ne la al insaanu kainun ittisaali, mook jokkoo ñoo ànd ca dañ koo mooñaale. Ca jokkoo sax mënees naa wax ne moo mag doomu aadama, ndax laataa Yàlla di bind doomu aadama, Yàlla ci boppam moo jokkoo ak yeneen ci ay mbindeefam, muy lu mel ne ki malaaka yi, muy lu mel ni ki malaaka yi. Ca booba bindagut doomu aadama, wàcceegu ko ci kaw suuf ba noppi, muy wax ak malaaka yi ni leen danaa bind nit ci suuf, su ma ko bindee na ngeen ko teral, gàttandu ko, sujjootal ko. Kon bi muy wax loolu, xibaar boobu bi mu koy jox malaaka yi di leen xamal ne danaa ko def, booba doomu aadama ñëwagut. Ca loolu xeetu jokkoo la, ndax Yàlla moo jox xibaar malaaka yi ni leen danaa bind nit. Wa id qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan min tiin.
Fa idaa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu saajidin. Xabaar la ko la leen jox, xamuñ ko woon. Kon xabaar bu bees teq, kon jokkoo am na laataa doomu aadama di am. Ca booba ba nga am ci malaul a'la, foofu ca fu soob Yàlla, foofa la amee woon. Kon gis nga ko, Alquranul Karim tamit ñëw nettali ñu ay anami jokkoo yoo xamante ni am na foofa laataa àdduna. Ca booba ña ko seqoon, am na ci ay jotaay yoo xamante ni Yàlla ak i malaakaam la, am na ci jotaay yoo xamante ni Iblis ak aadama ak Hawa, Yàlla tamit àddu ci. Kon ay xeetu jokkoo yu am yoo xamante ni ca jamono ca booba la woon. Danaa ci indi rek ñaari misaal yoo xamante ni Yàlla jokkoo na ci ak malaaka yi, jokkoo am na laata àdduna di ñëw. Am na foo xam ne Yàlla day wax ni dafay xibaar malaaka yi ni leen danaa nome ku ma wuutu ci kaw suuf, danaa fal ku ma wuutu ci kaw suuf, xalifa. Ca booba defagu ko. Bu doon ci doxeenu jamono ji dañ naan njiit li war a jël dogal ca jëlagu ko, waxtaan ci ak ñim ci waxtaan ni leen danaa jël dogal def nangam. Wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaailun fil ardi xalifa. Loolu mooy xibaar bi. Danaa def, danaa wàcce ci kaw suuf ku ma fa wuutu. Xibaar baa ngoog, ca jëlagu ko, jëlagu dogal bi. Ñim ko wax di malaaka yi tontu, qaalu atajalu fiha man yufsidu wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ah, ñu commencé jaaxle, daan ne ko ah, mbaa ka nga fay wàcce dana doon ku ko mate, mbaa du doon tuurkatu deret, yàqkat. Ca ñun dey ñu ngi fi, ca suñ liggéey bépp mooy topp la, sàbbal la, di la di tudd sag sellaay. Yàlla tontuwaat leen ni leen xam naa lu ngeen xamut. Qaala inni a'lamu ma la ta'lamuun. Biñ leen waxee loolu day mel ne daneen di teet yem leen seen place, man mi xam lu ngeen xamut, bu ma jëlee dogal amaana li ngeen cee ragal du ci am. Daal di leen di wane ni sax xamu leen yéen. Daa di fab aadama bi mu ko bindee, daal di koy déy ay mbir, daal di laaj malaaka yi ni leen lii ma lii lii ak lii lan la. Ginnaaw bi mu ko xamalee aadama ba noppi, malaaka yi xamuñ ko, daal di saxal, daal ne ñun kat xamuñ lii nga ñuy laaj. Wa allama aadama al asmaa kullaha tumma aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin. Da ngeen a jàpp ne rek yéen leen rek yéen a fi man, yéen a xam, yéen a nàngam, léegi lii lan la? Malaaka yi ni cell, xamuñ ko. Ba mu yàgg ñu ne ko ñun daal ñu ngi lay sàbbaal, saxal nañ, nangu nañ ni xamuñ, yow yaa xam, luñ xamit yow yaa ñu ko xamal. Qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Kon gis nga xeetu waxtaan, xeetu jokkoo am na diggante Yàlla ak i malaakaam ci xibaar bu mu leen joxoon. Ñoom it ñu am cag jaaxle ak tiitaanga ni boo wëttuwut kat suuf si dana yàqu, ndax ka fa yàllay wàcce du mate la tax mu wàcce ko fa. Yàlla dalal seen xel ci wàllu jokkoo ni leen du demee noonu, ba ñu am xel mu dal, daal di ne kon daal di nangu. Nga gis ni fii jokkoo am na fi bu wóor boo xamante ni xibaar biñ joxe xibaar bu wér la, bu dëggu la, ba tax mu def jeexit ca kañ ko jëf, jeexit bu am solo sax ci kiñ ko jëmale. Mooy ni ku doon sikk sàkka ci jokkoo tax ñu génne ko ci taxawaayu kuy sikk sàkka, yóbbu ko ci taxawaayu ku gëm xibaar bi, nangu dëgg. Loolu lu am solo la. Beneen misaal bi ci des mi ngi am diggante aadama, ginnaaw bi ko Yàlla sàkkee, daan ne ko yow yaag sa soxna si Hawa man ngeen a dëkk aljana, fu leen ci neex nag mën ngeen fee dem, tënkuma leen ci dara lu dul benn mbir rek, mooy am garab sàngam bu leen ko laal, bu leen ko sax jege rek, li ci des lépp yéena ci moom seen bopp. Bi mu leen waxee loolu, kon gis nga jox na leen ndigal, ñu dund ci anam biñ ko bëggee. Wa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata fa kula min xaytu shituma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alxaasiri min alzalimin. Fa waswasa lahuma alsheytaanu li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawaatihima wa qaala ma nahaakuma rabbukuma an hadihi shajarata An hadihi shajarati illa an takuna malakayna aw takuna min alxaalidin. Xibaar baa ngoog. Yàlla bi mu waxee Aadama ni leen mën ngeen a nekk fii ak Hawa, waaye nag lu leen ne xéewal yi daal la ngi ni gàññ, waaye garab sàngam rek laa bañ ngeen laal ko, bu leen ko laal. Seytaane ñëw di communiquer, di jokkoo ak Aadama ak Hawa ba yàq seen xel, ni leen yéen de teraanga yi bari na de, waaye am na lu leen Yàlla bëgg a xañ, mooy wàccuwaay bu mag, ngeen nekk ay malaaka wala sax ngeen sax ci dund gi. Ndax xam nga ni dund lu mu neex neex ca ñu ne la àpp sàngam la yam, doon na fi gën a neex bu doon sax. Yàlla nag dafa bañ ngeen sax, balaa yàgg ngeen jóge fi, da ngeen di faatu de. Say boo ngeen lekk ca garab gee mu leen wax, ndax mooy tax du ngeen faatu. Xam nga wax jox na leen ab xibaar ba noppi tamit dooleel ay waxam nag, dooleel ay waxam ci ay giñe ki jéem a indi ay firnde. Wa qaasamahuma inni lakuma la min annaasixiin, di waat di leen xamal, daanaka di leen di waat rek ni leen lii ma leen di wax mooy dëgg. Yàlla dafa bañ ngeen gudd fan, dafa bañ ngeen sax ci dund gi, balaa yàgg da ngeen faatu ak lu dund gi neex neex. Bi mu ko waxee Aadama ak Hawa seen xel jax-jaxe, xalaat yi soppeeku, jëf ya daal di soppeeku. Mooy ndigal Yàlla yi ñu doon jëfee ci bañ a laal garab ga, léegi ñu fay bañ soppee seeni xalaat lañ daal di dem lekk ca garab ga. Ngeen gis ni kon bu xalaat soppeekoo, jëf soppeeku. Ñu daal di dem lekk ca garab ga rek, Yàlla rafleel leen ak la ca topp lépp. Léegi nag Yàlla daal di leen di wax ni leen waaw, yéen dey tere woon naa leen lii de, lu tax ngeen def ko? Ca artu woon naa leen, nee naa leen seytaane seenub noon la, bu leen ko diglu. Noon doo ko diglu ci lépp. Ca foofa rafle amu fa woon. Bañ lekkee garab ga lañ daal di rafle, seen yére yépp wuññeeku, seen awra ji nekk ci biti, ñu gaaw di fëkk ci xobi garab yi di làq seen awra yi. Ca xamuñ woon awra yi, xamuñ ko woon sax. Waaye loolu daal di fay am. Xiif amu fa woon, mar amu fa woon, ay tawat jàngoro yi am ci àdduna amu fa woon. Foofa daal macha Allah dund gu mat sëkkale woon, waaye ñu soppi seen xalaat ba yàqal leen ko. Ñu tuub daal ne qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Daal di saxal daal ne ah, ñun kat ñoo juum, wax ko seen borom Yàlla, ñun kat dañoo juum, xam nañ ni boo ñu jéggalut ci yërëm nu tuskare, danañ tuskare. Yàlla ni leen lu mën a am fii moom dama leen fiy génne moom. Qaala ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Léegi li mbir yi daal léegi mooy àjjana ji moom ak li ma leen fi joxoon ci teraanga ngeen di mooy ndigal, léegi da ngeen di far génne, kaay leen dem ci kaw suuf rek. Suuf soosa bu ngeen fa demee mbooleem daanaka safaanu li ngeen amoon ci àjjana moo fay am rek. Danaa leen fa bàyyi ab diir, gudd fan gi ngeen doon dabu ak bëgg a sax ci àdduna ba tax ngeen di lekk ci garab gi, danaa leen wutal ay àpp, boobaa da ngeen di faatu, àpp boo xam ne bu ngeen ko dundee faatu. Ca rafle dana fa am, xiif dana fa am, mar dana fa am, tawat dana fa am. Kon àdduna noonu mu mela, nit moo ko teg boppam, ndax ñàkk a topp ndigal la ko Yàlla joxoon, ak tamit jax-jaxee bu ko seytaane jax-jaxee xelam ba soppi xalaatam, ba xalaat ba soppeekoo, jëf ji soppeeku. Coonay àdduna ji yëpp loolu moo ñu ko indil. Waaye bu nit yemoon fa mu war a yem, xibaar bu bon bi ko Iblis jox buñ ko bañoon rek lii lépp du ci am. Ngeen gis ne kon moom it foofu xalaat soppeeku na fi, jëf topp ca daal di soppeeku. Waaye li ci bon mooy communication bii bu njëkk bu mujj bu ñaareel bii dafa doon buy réeralaate, mooy li ñu tudde manipulation. Loolu it ba léegi mi ngi ci suñ jamono ji, di joxe xibaar boo xam ne wérut, da nga koo taaral, jëfandikoo ay jumtukaay te la ngay wax dara du ci dëgg, ba yóbbe ay nit ay musiba ak balaa. Loolu moo am ci diggante Iblis ak nit ñi. Seenu dundi daal di soppeeku, teraanga ja daal di léegi limité wu, lu leen daawut dal di leen dal ci ay xiif ak mar ak jàngoro ak ay yu kenn xamut. Lii buñ ci sukkandikoo xaw nañoo war a mën a wax ni jokkoo ngir mu am njariñ, xam-xam bu wér da ko war a lal, man-man du ay lijaasa nii rek, waaye compétence bi, man-man bi tamit da caa war a nekk. Wàllu jumtukaay yi technique bi dafay war a nekk, waaye surtout rawatina ak njub, ak njub, ak njub moo ci am solo, mooy li ñuy tuddee éthique, istiqaama.
Bu amut, ki nga xam ne day jokkoo, day jëfandikoo jumtukaay yi, yàq la cay gën a def ci defar. Diplôme bu mën a am na ko am, ñu ne nangam diplôme sàngam la am, xam-xam ba ma nga fa, man-man ba ma nga fa, wàllu technique bi mën na ko, technicité bi ma nga fa, waaye dafa jubadi. Bu jubadee rek mooy munta daanaka def lu baax, ndax jubadi dafa bon. Kon éthique lu am solo la ci wàllu jokkoo. Ñàkk éthique moo tax Iblis wax, joxe xibaar bu bon ba soppi xalaatu Aadama ak Hawa ba génne leen ci teraanga jañ nekkoon. Éthique dafa amutoon, ndax waxu leen dëgg, waxu leen dëgg. Loolu it day am ba ci suñ jamono ji. Am na ñoo xam ne duñ wax dëgg, ñi nga yor jumtukaay yi waaye amuñ éthique. Xaalis lañ cay topp, seeni bëgg-bëgg ak yàq ak yeneen ak yeneen, waaye amuñ li ñuy tudde istiqaama, rafet jikko ak sidq wal amaana. Xam nga ne yónnente yi Yàlla da leen a yónni ñuy joxe xibaar, ñoom it ay communicateur lañ, dañuy joxe xibaar. Waaye xibaar yooyu Yàlla da leen a tënk ba éthique bi nekk fi, maanaam jikko ju rafet ji nekk fi. Mooy ni am na ñetti mbir yoo xam ne yónnente yépp dafa war ci ñoom, amul benn yónnente bu ko amul. Mooy as-sidq wal amaanatu wa tabliix. Mooy dañoo war a dëggu, dañoo war a wóor, te dañoo war a jottali liñ leen jottali loo, ca duñ ca wàññi, duñ ca yokk. Journaliste wala boog taskatu xibaar yi wala boog ñiy jëfandikoo jumtukaay yi yépp, melokaan yooyu lañ war a am, melokaan yi yónnente yi: dëggu, wóor, ca def mbir mi na nga ko war a defee, bañ a yokk, bañ a wàññi. Loolu lu mat a téye la. Su loolu amut, ay yàqute rek moo fee am. Kon jokkoo lu am solo la. Bu jàmm amee ci àdduna, jokkoo am na ci waaru ama am solo. Waaye fu ay tàkke, jokkoo am na fa, am na ca wàllu wu rëy rëy, ndax moom mooy dugg ci xel yi, di jax-jaxal xalaat yi, di soppi yëg-yëg yi, di soppi gëm-gëm yi, ba tax yeneen taxawaay di am ci nekkeenu doomu aadama yi. Kon lu ama am solo la, jumtukaay la boo xamante ne kenn waru koo fooye. Lu munta ñàkk la tamit, lu munta ñàkk la ci njiit lu baax, lu munta ñàkk la ku jiite ku nekk di jokkoog, di wax ak di jokkoog ñamu jiite ci anam bu mu ko mën a defee, waaye faaw mu am. Saa boo nekkee njiit ca doo jokkoog ña nga jiite, ña nga jiite dañuy doxe seen xalaatiinu bopp. Jokkoo lu munta ñàkk la ci bépp dogal bu nit ki war a jël, ndax bala ngaa jël dogal war ngaa waxtaan ak keneen. Wa shawirhum fil amri, loolu la Yàlla santaane. Boo waxtaanu nag mooy jokkoo kenn, sa xalaatu bopp kese ngay doxe, njuumte da lay yomb. Jokkoo lu munta ñàkk la, lu am solo la tamit ci lijjanti lëj-lëj yi, idaaratu siraat, conflit yi am ci biir askan wi, waxtaan ak jokkoo moo ko mën a lijjanti, moo ko mën a lijjanti. Kon loolu it lu ci munta ñàkk la. Njiit lu nekk kon faw muy wax ak aw askanam, wax ak ñamu jiite balaa jël dogal. Waaye it saa bu lëj-lëj amee pour ngir ñu lijjanti ko, faaw jokkoo am. Kon ci anam boobu bu ama ama am solo la. Am solo googu moo tax daanaka mu takkook doomu aadama, ba doomu aadama lu mu def rek jokkoo am na ci. Boo solu woon dong toog ni cell, yaa ngi jokkoo ak ñeneen, yaa ngi leen di jox message, ndax sa noppeeral googu am na lu ci nit ñay déggee di ko ci xalaate. Ba ci col gi xeetu jokkoo da cee am, ndax boo soloo rek ku xam aaday Sénégal dana xam ndax yow bawal bawal nga, wala ajoor ajoor nga, wala siin siin nga, wala fan nga. Donte waxoo, bu fekkee ne kooku xam na réew mi. Boo soloo rek danañ xaw a xam ndax yow jullit nga wala doo jullit, ci biir kuréelu jullit ñi fan nga ci bokk. Yu ci bari ci solu rek ak ci waxee nag yooyu yëpp da ciy feeñ, ndax jokkoo mooy génne yëg-yëg, mooy génne xalaat. Kon mën nañoo wax ni jokkoo kon li ko daanaka mën nañoo wax ni daal buñ koy jëfandikoo war nañ cee bàyyi xel yii may bëgg a wax. Mooy ni Yàlla dafa sàkk doomu aadama yi ba noppi wuutale leen ci lépp.
Nit ku nekk dafa wuuteeg moroom ja. Ay cheikh sax bokkuñ, nuroowuñ lépp. Aw askan tamit, askan wii day wuuteeg weneen askan ci ay mbir. Wuute yooyu nag Yàllaa ko ci jublu. Ba noppi nag sant ñu bëgg naa ngeen jege, ngeen xamante. Ca xamanteeg jege ak jëflante munta am ca jokkoo amu fi. Kon ngir sottal santaane Yàlla boobu, faaw jokkoo dana ci am. Yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Beneen bi ci des mooy nit ku xam lépp amut. Nit ku xam lépp amut. Askan wu xam lépp wala bu am lépp amut. Faaw jokkoo di am diggante askan yi, diggante nit ñi. Mooy tabaadulil maalumaat wal maarif. Xiyam yi, valeurs yi doomu aadama yi am, valeurs yi, jikko yu baax yi, am na ci yoo xam ne kenn moomu ko, ñépp a ko bokk. Am na ci yoo xam it diine lislaam moo ko indi, waaye fekk fi yeneen gën koo dëgëral. Ak mbaax, tabe ak yu mel noonu, yooyu laata lislaam di ñëw amoon na fi, muy valeur universelle yoo xam ne ay doomu aadama ñoo ko baaxoon. Xeet woo dem, gëm-gëm diine joo mën a dem, da nga fa fekk ñu baax, ñu jub. Kon Yàlla dafa wàcce yónni yónnente ngir gën koo dëgëral. Te loolu it ngir mu mën a tasaaroo, faawu jokkoo am. Loolu tax yonente bi di wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, ngir mottali jikko yu rafet yi moo tax ma ñëw, moo tax Yàlla yónni ma. Kon loolu lu ci am solo la. Beneen bi ci des mooy garantir liberté nit ñi. Yàlla dafa sàkk nit ñi ñu libre. Kenn judduwut nekk jaamu kenn, kenn ku ne jaamu Yàlla rek nga. Ci nit ñi, ci seen tërëliin ak seeni doxin, ñooy ëppante doole. Kii ñu naan kii jaamu kii le, kii jaamu kii le, kenn du jaamu kenn, ñëpp jaamu Yàlla lañ. Liberté boobu faw ñu koy sàmm, ñu koy sàmm. Liberté yi xalaat ak liberté yi wax la nga xalaat, waaye nag fi xududil qanun, da ci cadre loi yi ak tërëliin yi. Kenn du wax lépp. Bu fekkee ne woon lu jaar cim xel làmmiñ tudd ko, àdduna tukki, jàmm du am ci àdduna. Bu doon ne lu xalaat, lu xel xalaat làmmiñ tudd ko, jàmm du am ci àdduna. Moo tax kon wax sa xalaat ak libre ci say xalaat, faaw ñu tënk ko ci ay tërëleen. Ñu ne ci biir cadre loi yii, kenn ku ne am na sañ-sañu xalaat ca wax lam xalaat, waaye boo génnee loola mooy yaa ngi dugal fitna ci biir askan wi. Kon sàmm liberté yi ci xalaatiin ak ci waxin, loolu lu ci am solo. Nit ñi kenn du leen ngalaab, du ngeen ko fi waxe, du ngeen ko fi xalaate, wërta am. Saa boo ko defee jur fitna. Waaw, doo ko fi waxee mën naa nekk, waaye doo ko fi xalaate moom moo gën a jafe sax moom. Doo ko fi xalaate moo gën a jafe. Moo tax Yàlla da leen a mooñaale ñu libre. Kon ku bëgg indi fitna, yaa leen bëgg a xañ seen liberté boobu. Jokkoo yooyu nag kon am solo lool ci looloo tax jumtukaay yu bees yi askan wi di ko jëfandikoo ñépp nag. Catégorie nit boo dem, ña ngi fay jëfandikoo, mag ñeeg ndaw ñi, kilifa yeeg ñi dut ay kilifa, kilifay diine yeeg kilifay politique yeeg, amu ci kenn ku ko du jëfandikoo. Waaw, ci nii ak ca naa. Kon ñépp a koy jëfandikoo ci domaine yépp nag, ci wàllu koom mi, ci wàllu dundin wi, ci wàllu politique ak ci anam yépp lañ koy jëfandikoo. Moo tax ngeen gis sunu njiit yi, njiitu politique yi rawatina, ñoom ñépp daanaka léegi ci seen page, ci jumtukaay yi la ñuy jàllalee seeni xibaar ñu ci ëpp, ndax dafa gën a gaaw, dafa gën a gaaw. Njiiti diine yi tamit am na ci ñu bari ñoo xam ne ñi ngi ci biir di ko jëfandikoo, waaye ci biir ñi koy jëfandikoo ndaw ñi ñoo ci ëpp. Fii ci Sénégal ndaw ñi ñoom ñu ngi koy jëfandikoo ci anam yu bare bare bare, ci anam boo xamante ni bu yéemee la sax. Donte amuñ ay chiffres yu koy wane nii yu aju ci Sénégal, waaye ci gendeeku rek xam nañ ni ndaw ñi fu mu ne daanaka ñoo nekk ci réseaux sociaux yi bu ñu leen dendalee ak mag ñi. Ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu yépp nag, ci yooyu ma tudd yépp. Loolu sax moo tax ak tasaaroo gi mu tasaaroo ak ni ko nit ñi yore, tax na yenn réew yi sax di ci am ak tiitaanga ba di ko jéem a tënk, di ko jéem a tere ci yenn ci seen suuf. Yeneen yi ci des ci yenn tolluwaay yi ñu koy jéem a gàllankoor. Fii ci Sénégal gis nañ ci weer yi weesu Nguur gi tëjoon na fi téléphone yi, connexion yi, ngir tolluwaay bu toll réew mi tolloon. Mooy ngir ay mbiru sécurité dana tax léeg-léeg yenn réew yi duñ nangu mu tasaaroo genn tasaaroo gi, wala ñu di ko jëfandikoo ci yenn anam yi, wala sax ci yenn tolluwaay bu xat-xat amee nga gis ñu dem cee wut ay pexe. Loolu it gisoon nañ ko fii, ndax loolu kaaraange gi ak jàmmi askan wi la, moo tax léeg-léeg ñu koy def. Boo demee ci, am na benn jàngat buñ def Égypte, boo xam ne ay borom xam-xam ñoo ko def Égypte at mi weesu rek, 2023 bi, ci ñiy jëfandikoo réseaux sociaux yi, rawatina ci ñiy jàng, muy étudiants yeeg yu mel noonu. Jàngat boobu lam joxe mooy ni ci biir étudiants yi, téeméer bu nekk 93 yi ñu ngi jëfandikoo réseaux sociaux yi. Échantillonnage bi ñu jëloon mooy 400 personnes, 400 nit ci lañ ko natt, def ay laaj jox leen ko ñu tontu. Résultat bi bokk na ci wane ni ci daaw kese la, daaw 93% ci xale yi ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Loolu kon am réew mu nekk foofu, loolu dama ko joxe misaal noonu rek ngir ñu natt ko ci natt ko. Waaye ñu nit Sénégal boo ñëwoon boo gisee da nga gis taux bi, rawatina ci réew moo xam ne comme Sénégal, 700 bu ne 76 ya ay ndaw lañ. Bu ñëpp maasee nekk ci réseaux sociaux yi, liggéey bi kon war nañ koo xoolaat ci jëlaat yeneen matuwaay. Ci biir loolu lim boobu 54 yu tegal nee nañ ñoom heure yëpp ñu ngi ko ci réseaux sociaux yi, ñu ngi connecté. 54,3% ñi ngi ci réseaux sociaux yi, maanaam ñu ngi ci daal. Ñeneen mu am 38 yu tegal yu ne ñoom ñi ngi ci, waaye du ne heure yëpp lañ ci nekk, léeg-léeg lay nekk. Kon nga gis ni téeméer bi boo ko jëlee ci ndaw ñi, juróom-ñaar daanaka ñoo koy jëfandikoo ci ñoo ko du jëfandikoo wala liñ ko du jëfandikoo bariwul. Moo tax xam ngeen ne Égypte seen soppat yooyu amoon, seen nguur googa daanu woon, lañ doon tuddee le printemps arabe, mooy rabiul arabi xawma, ba nguur ga daanu, réseaux sociaux yi amoon nañ ci taxawaay bu ama am solo ndax jokkoo bi. Looloo tax yi réew yu bari fu mu nekk nii bu seen réew tollee ci yenn situation yi dañuy fexe ba gàllankoor ko, jokkoo bañatee am, ndax bu jokkoo amut organisation bi day daal di jafe, njiit yi pour mu jokkoo xale yi du yomb. Ca suñ réew mi gis nañ ni parti politique yëpp léegi xam nañ ko, ñoom ñëpp daanaka am nañ ay chaîne YouTube, ñoom ñëpp kenn ku ne personnalité yu mag yi kenn ku ci nekk tamit am na compte boppam di ci jokkoo ak ay militants ak yu mel noonu. Am na ci sax homme politique bu siiw buñ doon tuumaal ni ko yow sa militant, yow daal réseaux sociaux yi mooy sa espace. Gis nañ li xew ginnaaw bi. Kon sopp ay jumtukaay la yoo xam ne ku la ko gën a saytu fu mu nekk nii ëpp la jeexit ci nit ñi. Jumtukaay yooyu nag, ci loolu mooy tomb ñaareel bi, xëyut xëy rek mel nii ci dundu doomu aadama yi. Kon dafa am fu mu jaar ba egsi fii. Doomu aadama yi ci bu yàgg buñ daa jokkoo, boo bëggee xibaar egg ci yóbbu xibaar ci beneen ci keneen, benn nga dox, ndax espace li bu ngeen bokkut fu ngeen nekk da ngay dox wala nga war wala nga takk sareet. Waaye yónnee xibaar ci jaww ji nii amutoon bu njëkk. Kon faaw nit dana jóge ci barab dem ci barab, moo xam daa dox wala mu war wala mu takk sareet wala leneen. Kon diggante barab ba barab da nga ko dagg ngir mën a jokkoo. Foofu la jamono tolloon bu yàgg. Waaye nag dafa mujj léegi nag ak soppeeku du am ba mujj léegi nit ki mën nay jokkook fu waay nekk daanaka ci àdduna bi, ca kenn du jóg fa nga toog, ca kenn du jóg fa nga toog. Jumtukaay yi tamit dafa bari, du benn rek, bari na lool. Mënees na ca tudd lu mel nekk Facebook, lu mel nekk Twitter, lu mel nekk Instagram, lu mel nekk YouTube, WhatsApp ak LinkedIn ak yeneen ak yeneen yu baree bare la yoo xamante ne réew mu nekk daa am bu fay gën a tasaaroo. Réew mu nekk dafa am yu fay gën a tasaaroo. Kon egg na foo xamante ne ku la ko gën a jekku rek, ku la ko gën a jekku gën laa yilif nit ñi daanaka.
Gis ngeen sunu tànn njiitu réew mi weesu rek, balaa gee di jot rek daanaka mbir mi leer na. Lu ko waral mooy ña teewe jotaay ba ca fañ teew rek lañ koy yónnee ca saasi. Ci états généraux yi ñu def seeni calcul, tendance yi commencé leer. Ca amaana ay jamono yoo xamante ni ba yii amagutoon, soppat yu bari da daa am ci tànnuk nit ñi. Ndax fa mu nekk dañ ko fay tuxale, ay nit jël ko jang-jangee ko yóbbu ko ci beneen barab, ci diggante bi xamoo lu fiy xew. Barab booba it ña fa war a teew teewuñ fa, xamuñ la fay xew, ñu xëy xëy ni nit ñi ñii ngeen tànn, ca amaana tànnuñ kooka. Léegi nag bu fekkee ne ca barab bañ koy defee rek ca saase la mbir yi di dem, bu boobaa daanaka soppi da ciy wees. Moo tax ku la ko gën a saytu gën laa yilif nit ñi. Ku la ci gën a fàddu nag, jàppal ni boo nee yaay yilif nit ki tamit, nit ki moom diglootu la, ndax jumtukaay bi nga ko war a jokkoo ak moom maîtriser woo ko. Yooyu nag di am ay jeexit kon ci jikkoy nit ñi. Ca loolu it mooy tomb muy beneen tomb boo xamante ni bu mat a bàyyi xel la. Ci anam bu yaatu dañ naan jumtukaay yii day tabax nit. Te loolu ay gëstu moo ko wane, ay gëstu ñoo ko wane. Jeexit bi muy def ci seen jëmm, ay jàngat yoo xam ne wax nañ ni 74% jumtukaay yi dana ko participer, 74% ci ay nit gëm nañ ni jumtukaay yi dafa jeexital ci seenu doxin ak seenu nekkin. Maanaam kon day tabax nit, dañuy wax day tabax nit. Tabax googu muy tabax nit, di ko formaté, di soppi xalaat yi, di ko joyanti, di ko jëmale feneen. Loolu ku nekk ca terrain bi yaa yilif nit ñi. Ku ca nekkul nag, xamal ni nit ñi bu ñu àndee ak yow it dañoo ànd ak yow nii rek, waaye yilifagoo leen. Fii nag dafay li ma fay junj mooy gis nañ homme politique yi, nitu politique yi, ñoom xam nañ loolu, ñoom fu mu ne xam nañ loolu. Moo tax ñu ne lëcc ci réseaux sociaux yi, nekkandoo ca xale yi, nekkandoo ca ndaw ñi. Waaye nit yi diine yi ay benn benn nga leen ciy gis. Ca xam ngeen ne Sénégal ni ko Yàlla binde, ni Yàlla binde Sénégalais yi, Sénégalais bu nekk daanaka ñaari kilifa la am. Ci wàllu diine am na ku muy diglu, ci wàllu doxinu àdduna am na keneen ku mu cay diglu. Maanaam amul benn kilifteef rek. Léegi nag ñaari kilifteef yi, bu kenn ki dee ànd ak moom ni lëcc, ànd ak moom ci pénc mi, ci réseaux sociaux yi, fu mu toll di ko gis, fu mu waxee mu dégg ko nangam nangam, ka ca des fàddu, dafay mujj day mel ne xale yi dañuy jeng jëm ci kee, ca fekk kee taxawaay bi mu war a am ci mbir yi moom la taxawul. Boo déggee léeg-léeg xale yi di fippu naan kilifa yi dañoo war a wax, dañoo war a wax, dañoo war a wax, mooy am nañ ay aajo yuñ bëgg kàddu jottali leen ko, ca kàddu googu ni cel, ni cell. Bu nee cell rek xale yi dañuy jeng dem di diglu ji keneen. Ca comme que ñaari kilifteef la am, ci wàllu diine kii moo ci sama kilifa, ci wàllu doxeenu àdduna kii moo ci sama kilifa, bu boobaa ka teew rek, ka teew rek mooy jeexital ci ñoom. Mooy waral fu mu nekk nii wote yeeg nangam yi yépp ngeen ci gis muy joxe ay mbetteel, muy joxe ay mbetteel. Ñu jàpp ne kilifa yi fii lañ jëm, mbooloo mi jëm feneen, parce que dañ leen a saytuwut, kenn waxut ak ñoom. Boobaa dañuy fortaatu ay xibaar ni lecc ci mbir mi, nekk ca kay wax ak ñoom di ko déglu rek. Su ko defee mu am influence ci ñoom, affaire bi soppe. Bu soppee koy am, day mel ne dañ naan déggatuñ ndigal wala toppatuñ ndigal, fekk dañoo saytuwut communication bi, dañ koo saytuwut bu baax. Kon loolu lu ci mat a bàyyi xel, day tabax nit. Kon ku la ko gën a yor rek gën laa jeexital ci personnalité nit ñi ak ci seenu doxin ak seen xalaatin. Njiit yi nga xam ne nit ñi dañuy yéemu ci ni leen mbooloo mi di toppee, ba nga xam ne da nga naan lii moom secret Yàlla moo ci am. Dëgg la, secret Yàlla dana ci am, ndax mooy wëlbati xol yi di ko jëmale ci nit. Waaye léeg-léeg gën a xam tolluwaayu jamono dana ci jeexital, gën a xam tolluwaayu jamono, gën a ànd ak nit ñi ci seeni yëg-yëg ak ci seeni yitte dana ci jeexital. Beneen mbir bi ci des ci anam bu yaatu mooy ni réseaux sociaux yi dafay nekk occasion ci ñeen ci gëstukat yi, ñi nga xam ne xam-xam moo leen yitteel, Moo xam dañuy jàng wala dañuy jàngale wala dañuy gëstu, dana leen ko yombalal lool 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 lool. Ndax fu mu nekk nii dem nañ ba ay université ak ay institut, barabu jàngukaay yi gën a kawe di am ca nit ñi duñ daje di toog di jàng. Kii mi ngi Sénégal, këlee nga Égypte, këlee nga Cameroun, këlee nga feneen, ñëpp benn prof bi, benn jàngalekat bi di leen jàngal nekk Touba ci misaal, ca duñ daje. Kon ay école ak i salle de classe virtuelle yoo xamante ni ci jaww ji nii lay nekk, ñuy jàng di gëstu di dugg ci ay bibliothèque. Ni ngay waaxoo dem dugg bibliothèque Cheikhul Khadim bi, ci biir internet bi da ngay dugg ci ay bibliothèque di yëkkati ay téere di teg, di yëkkati ay téere ba egg ci la nga bëgg. Ca bibliothèque ba ngay dugg mën naa am ma nga ca réew ma gën a sori ci àdduna bi. Looloo tax yooyu ku la ko moom it njariñ li foo ko natt weesu na. Ci wàllu wér gi yaram tamit taxawaay bu ama am solo la. Da ngay am ordonnance, ñu ne la ordonnance bi amut Sénégal ci misaal, nga foto ko yónnee ko ku nekk barab sàngam ci meneen réew, mu jëndal la ko fa. Ak yeneen ak yeneen yu am solo yoo xamante ni da koy jeexital ci dundu nit ki. Expérience yi ñuy weccante ak yooyu yëpp da ciy jeexital. Am na ci ñoo xam ne tamit dañ ciy commerce, maanaam ay boutique lañu am di commerce. Ni ngay demee ci demal ci boutique bi ci koñ bi jënd, noonu la am ay boutique virtuelle yoo xamante ni nit ki du la mën a wax ni la sama boutique a ngi nii, waaye commerçant bu mag la. Boo bëggee rek day daal di def ay pexe statut, nit ñi gis ko daal di commandé, mu daal di yónnee leen ko fañ nekk. Maanaam client bi du gisante kiy jënd. Bitig bi tamit ci jaww ji la nekk rek, ci jaww ji. Marchandise mi mi ngi ci jaww ji, boo ko soxlaa rek mu fexe ba nga jot ci. Xaalis bi tamit gis nga ko, dañ koy jëfandikoo. Kenn ku ne ci sa téléphone yaa ngi ci xaalis. Boo làmbee doo dajew këyit, waaye da nga gëm ne yaa ngi xaalis. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni da ciy jeexital. Comme ci ni ñuy doxee léegi dafay jeexital. Kon nit ñi jeexital na ci ba ci ni ñuy dencee seen xaalis. Léegi ak ñàkk kaaraange gi, ñu ci bari léegi xaalis liquidité dañ koy wàññi bu baax a baax. Ñenn ñi dañuy moytandiku yor ko. Nga xam ne léegi ci sa téléphone nga koy yor, téléphone bi am ay code, ay nangam yu mel noonu yoo xam ne pour nit egg ca du yomb. Kon yoratoo aw këyit xaalis wooy kii, waaye saa boo bëggee jënd sa téléphone ngay kii rek daal di jënd li ngay jënd, mu daal di jeex nga dem. Ku la dogale woon tamit du fekk liquidité xaalis ci sa yaram. Téléphone bi lay mën a këf di ci jéem a def ay pexe ak yeneen ak yeneen. Kon nga gis nga ba ci sunu comportement, sunu denciinu xaalis sax ak sunu liggéeyin ak soppeeku gu rëy rëy da ci daal di am, ndax mbir yi léegi dafa dox ci dafay jumtukaay yi moo koy waral. Kon yooyu ci wàllu njàng mi ak gëstu yi, ci wàllu liggéey bi, ci wàllu tabax doomu aadama, réseaux sociaux yi mi ngi ciy def lu doy waar, mi ngi ciy def lu doy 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 waar yoo xamante ni saytu ko ak topp ci lu am solo la. Buñ xoolee nit ki tamit dañu gis ne réseaux sociaux yi mi ngi def jeexital ci ñoom ci ay anam. Wàllu jokku mbokk, lu Yàlla santaane la, silatu rahim lu Yàlla santaane la, lu ama am solo la, lu bari ay njariñ la. Nit dadaa jóge ci barab dem ci barab seeti mbokkam, seeti ko, ñu toog waxtaan. Léegi ak xat-xatu jamono, léegi ñi ngi jokk ak mbokk ci lu dul ngay jóge fi nga nekk. Mbokk yi ñi ngi dajee ci ëtt boo xam ne ci jaww ji la nekk nii rek, muy groupe yi ci jaww ji, ëtt bi ci jaww ji la nekk, ñu daje fi waxtaan fi, amaana sax gisante ci ay photo, gisante ci image, waaye kenn du mën a laal sa moroom. Kon ñi ngi jokkoo ak mbokk ci beneen anam, ci jaaree ko ci jumtukaay. Ñi ngi dëgëral relation yi, jëflante bi ci diggante nit ñi. Jokku mbokk nag li ci nekk ci solo bari na lool, ci wërsëg wuy yokk, day tax a gudd fan ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci. Kon ci biir ëttu réseaux sociaux yi, nit ñi ñu ngi ciy toog di waxtaan, di daje, di dëgëral seenu jëflante, di jokk seenu mbokk ca kenn jógewut fa nga nekk. Lu ama am solo la. Léegi nag sobantal ko Moom it dafa am yu bari yu muy jur ci nit ki. Waaye ëppal ci it dafa am lu muy jur. Bokk na ci yi muy jur mooy ni day tax jëflante bi kanam ak kanam, jëmm ak jëmm, day gën a néew. Loolu la ñuy tudde at tafaaulu shaxsi, taqlil min at tafaaulu shaxsi. Day mujj léegi nit ñi ni ñuy jëflante physiquement dafay gën a néew, dafay gën a néew, dafay néew di leen topp topp boo xam ne biir kër gi sax ña fa dëkk ñu ci bari seeni wax day gën a wàññeeku biir kër gi, ndax seen wax day gën a wàññeeku, ndax la leen daa dajale mooy bokk toog lekk daanaka dafa gën a néew ci kër yi. Ca lu ci ëpp léeg-léeg même buñ bokkoon toog di lekk it, kenn ku ne yaa ngi ci sa téléphone, léeg-léeg nga sànni ci bët, daanaka kenn du wax, da ngay tibb nii di sax di lekk ne ni ci Yàlla. Bu ñu àndoon ak cib tukki bokk oto it, kenn ku ne yaa ngi sëgg ci sa téléphone, daanaka wax ji daal léegi gis nañ ni gën naa néew ci jëmm ak jëmm, ci biir kër yi ak ci biti kër yi, ci place publique yi. Ci jotaay yi rek bu ngeen ko dee seetlu, jotaay yu bari da ngay gis ña fa toog kenn ku ne mi ngi sëgg di xool, di bàyyiwaale xel la ñuy wax, waaye du tee ma nga ca téléphone ba. Dafa mel ne téléphone bi léegi dañ koo taqaleeg loxo yi ba mun nit ñi mënuñoo taqalikook moom. Loolu nag baaxut lool, ndax ay nit it tamit nag mu waruñoo soppi seen jëflante bépp di ko jaarale ci ay machine. Jëmm ak jëmm baax na lool, di gisante, di toog, léeg-léeg nga jóg séq jéego dem seeti sa mbokk, toog mu toog, ngeen di gisante, ngay wax muy dégg, mu lay gis. Loolu beneen communication la bu bokkut ak léeg-léeg nga yónnee ko audio wala nga yónnee ko appel vidéo wala yu mel noonu, après mu jeex, kenn ku ne nekkaat ca la nga nekk. Ëppal ci it dafay indiwaat beneen mbir ci soppi suñu organisation ci ni ñuy doxee, rawatina ci ndaw ñi. Xam nga ne ci biir ëtt boobu nga xam ne ci jaww ji la nekk, bari na ci yi ci daanaka lépp lañ ci dugal, lépp fa nekk rek, lépp mi ngi mel ne ak kër gu yaatu, néeg yu baree bari, ñu ne la néeg bi lii moo fi nekk, néeg bi lii moo fi nekk, néeg bi lii moo fi nekk. Boo fa xasee ba dugg moom, néeg bu ne nga mën a dugg, néeg bu ne nga mën a dugg. Moo tax ñi takk lool ci réseaux sociaux yi daanaka dañuy dem ba mbir mi dafay mujj di leen sànkloo waxtu wu bari nag, di leen sànkloo waxtu wu bare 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 bare. Fu mu ne mën ngaa toog ni xaaral ma xool WhatsApp bi lu ci xew, am nga yéene 2 minute, 3 wala 5 minute nga génn, waaye mën nga faa def 30 minute wala waxtu ci loo xam ne doo ko yëg. Da ngay ñollax ndiku rek, foo laal nii daane xaaral ma déglu kii bi, dugg ci groupe sàngam, dugg ci groupe sàngam, dugg ci noonu ngay def ba def fa lu mat waxtu boo xam ne yow amoo woon yéene jëpp, fasoo ko woon. Waxtu woowu moom day daal dem ci jaww ji nii, day dem nii. Loolu lu ci gaaw la. Gaaw yàq waxtu wi tamit bokk na ci, day soppi léeg-léeg waxtu tëdd yi ak waxtu yeewu yi ci ñenn ñi nga xamante ni dañ cee takk ci amuñ man-man bi, amuñ man-man bi. Am na ci nit ñoo xamante ni amuñ kàttanul am connexion fuñ toll, dañ cay def ay pexe léegi di wut connexion ci yenn kii yi, société téléphonique yi. Su ko defee yooyu di leen may ay heure, ay giga de connexion, ay giga. Waaye ñoom bu ñu leen ko mayee dafa am catégorie guñ ko yéene ba tax dañ koy tënk daan ne lii pour nga mën koo jëfandikoo ci waxtu sàngam ba waxtu sàngam lay doon. Am na ci société boo xamante ni danaan la li ko tàmbalee minuit, mooy xaaju guddi, ba 8 heures ci suba, ci xeetu jëndiin boo xam ne boo ko jëndee diggante boobu lañ la may. Loolu mooy lan? Mooy ne xale yi léegi nañ leen dugal ci mbedd moo xamante ni duñ nelaw guddi, ndax xale yi amuñ, ñu ci bari amuñ xaalisu jënd connexion foo toll. Léegi danañ jënd benn yoon rek pour mën a am loolu. Buñ ko xasee ba am léegi moom duutuñ tëddati lu jiitu minuit. Ci bu minuit xasee ba dugg jotit, dañuy bëgg lañ leen may ñu consommer ko ba mu jeex tàkk laataa ñuy nelaw. Nga xam ne mën nañoo dugg minuit, fajar fekk leen foofu ñu tëdd. Kooku ci xale bu war a jàngi naka lay mën a jànge? Xale bu war a xëy liggéey ci atelier am, apprenti, naka la mën a xëyee dem liggéey? Am na ñoo xam ne dañuy teel a yeewu, am na ñoo xam ne moom dañ naan naa teel a tëdd waaye naa teel a yeewu ndax gàttandu ko balaa 8 heures nga mën a dugg. Mooy ni teelu ñoo yeewu ngir julli, teelu ñoo yeewu ngir liggéey buñ programmé, waaye connexion bi la ñuy bañ mu rëcc leen.
Nga teel a yeew, nekk ci di lux-luxi, di lux-luxi, di lux-luxi ba 8 heures fekk la fa ba mu jeex, nga door a jubli ci say farat. Loolu it xaw naa doy waar lool. Beneen bi ci des mooy mën naa dem nag ba mujj mel ne drogue, mel ne sinébar ci nit ki, mel ne sinébar. Ku yàgg jëfandikoo sinébar ay day mujj mel ne sinébar. Idmaan, loolu la ñuy tuddee idmaan. Nga xam ne léegi da nga ciy egg foo xamante ni boo amut connexion day mel ne àddunaay bëgg a tukki, day mel ne àddunaay bëgg a tukki ci sa yëg-yëgu bopp. Nu mu gën a gaawee da nga def pexe pour am connexion. Loolu foofu boo ci eggee daanaka yow dootoo mën a waxateeg nit ñi, ndax foo toll yaa ngi ci téléphone bi. Day mujj dund gi yow dootoo ci amati njariñ. Ca ba noppi li ñu tudde stress, maanaam bopp bu ubu dalay yomb lool. Wéetaa nga ci ngay mën a dund ba noppi sam xel ak ñàkk confiance ci biti, ci jëf dalay dal, ndax dangaa tàmm lu virtuel lii, tàmmoo yenn jëf yi nii. Ca xam nga dafay am yoo xamante ne moom mënoo koo xamee, mënoo koo mane ci téléphone rek, faaw jëf am ci aw yoon. Léeg-léeg damay faral di wax ni yàgg seetaan kuy féey ci ndox taxut a mën a féey, taxut a mën a féey. Yàgg seetaan kuy dawal oto nii rek taxut a mën a dawal ca wanuñ la ko. Mooy am na mbir yoo xam ne seetaan kese seetaan du ko lijjanti, faaw ci dund gi nii nga di ko mumaarasa, di ko jëfandikoo. Léegi nag xale yi nga xamante ni wala ba ci mag ñi nga xamante ni dañ koo def comme dund, comme ab dund, day mujj dañuy mel ne ñi nga xamante ni drogue, dañoo yàgg jëfandikoo ay drogue ba seen yaram léegi jël ko. Mu am beneen risque tamit nag, rawatina ci ndaw ñi, mooy ni sa identité, sa aada ak sa cosaan ak sa pas-pas, boo yeexee da nga ko ñàkk, ndax àdduna bi dafa ubbeeku, yeneen aada ak cosaan ak culture, mooy huwiya saqaafiya, da nga koy daal di ñàkk. Ñàkk goo xamante ne ubbeeku gu ëpp gi moo la ko waral, ca saytu wuñ la, gunge wuñ la, gunge wuñ la. Rawatina jumtukaay yi bu nekkee ci loxoy koo xam ne àll wu ji soriwut lool, ubbeeku wut lool ci àdduna ji, daanaka du ca mën a def farata lool. Loolu nag moo tax xale yi léegi ci seen dundin dañu mujj di dox doxin woo xamante ni day jaaxal sax mag ñi ak yenn waajur yi, xamuñ kañ la fi joox si ak lu ko fi indi, fekk jumtukaay yooyu moo ko fi indi. Moo tax ngay gis ñun ci suñ aada dañoo fonkoon kilifa, fonk mag, waaye ci biir internet bi, ëtt boobu nekk ci jaww ji, ku ciy dugg da nga gis li ñuy wax kilifa yi fu mu nekk nii. Maara day taale weñ wu ci taxaw tarxees. Ca moo ne ñañ koy wax amaana sax yëguñ ko, ndax nekkuñ ci ëtt boobu, ñoom ña ngi ca beneen ëtt. Waaye nit ñi ñi ngi liggéey liggéeyu max ci biir askan wi, maanaam di yàq yàqin woo xamante ni ci biir ëtt yu mag yooyu, référence yi, modèles yi, royuwaay yi, léegi ñi ngi leen di néewal doole, di gor ci suuf. Buñ ko saytuwut, fa ñuy mujj mooy léegi kenn du doon kilifa kenn, kenn du doon kilifa kenn. Toppi aadaa ki cosaan mën naa tax rek ñu naan diw mooy sama kilifa, mooy sama nàngam, waaye ci dëgg-dëgg boo ko toppee kenn du kilifa kenn. Loolu nag baaxut cim réew, rawatina réew mu mel ni Sénégal gi nga xam ne loolu moo ko aar ci lu bari ci lu dal yeneen réew yi ci ay jéeya am kilifteef moo ko waral. Waaye li ñuy tudde al marjiyaat diiniya wa sultaat dunyawiya, yooyu ñu ngi koy màbbu ci di leen wax yu doy waar, di yàq seen der ci anam boo xamante ni dafa ëpp. Ci loolu li ko waral rek mooy fii neexut a saytu. Toog ci sab néeg, jaaxaan ci sab lal, di sànni ay kàddu yoo xam ne maara day taale, ca jàpp ne amoo ci rek benn responsabilité, loolu ñàkk a xam weesuwu ko, ñàkk a xam weesuwu ko. Te Yàlla nag, lislaam dafa digle ñu topp Yàlla, topp yonente bi, topp kilifa yi. Atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Kon kilifteef dafa baax. Sëriñ bu mag bi nga xam ne dañ naan mooy suñ kilifa ñun taalibe murid yi, moom dafa fonkoon kilifteef, wormaal boroom xam-xam yi, wormaal nit ñu baax ñi, Ba ci njiitu àddina yi da leen a wormaaloon, donte wuute na ak ñoom ay déggin. Mooy ne kon aw askan munta ñàkk njiit, munta ñàkk kilifa. Kilifa nag faaw ñu toppatoo ko. Beneen bi ci des mooy xale yi, ndaw ñi lu ci ëpp laay wax ndaw ñi, waaye tegut teewut yenn mag ñi ñu ngi ci, waaye ndaw ñi ñoo ciy ëpp, ndax ñàkk a ñor gi ak léeg-léeg ñàkk taxawu gi, encadrement bi moo tax lu bari di leen dal ci biir internet bi. Mooy ni dañuy dugg ci ay néeg. Xam nga neewoon naa leen kër gu mag la bu ami néeg, néeg bu nekk la fa nekk. Xale yi dañ ci gis ñuy dugg ci ay néeg yoo xamante ni àndut ak yar, àndut ak teggin, àndut ak jikko yu baax, ndax la fay xew ca loola. Foofa ngay dugg, laal gi rek, laal rek moo ci des, waaye image ak lépp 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 comme ni muy amee ci bitti dafay nekk foofa. Loolu mag ñi bari na ci ñoo xam ne xamewuñ ko noonu, waaye loolu mi ngi xew. Mooy ne kon seeni kër mi ngi yàqu ca xamuñ lu ko yàq, fekk max gi ko yàq mi ngi ci biir kër gi, waaye xamuñ ko. Xale yi tamit am na ñoo xam dañuy dugg ci ay réseau yoo xamante ni réseau criminel lay doon, shabakat ijramiya, yoo xam ne ay def ko ci ñaawteef yu mag a mag, yoo xam ne ñoom it dañuy nosu ci biir dëkk bu mag boobu ñuy tuddee internet. Dañuy nosu am njiit, kenn ku nekk am luñ ko sant ci liggéey bi, ñuy def ay yàqute yu doy waar. Mooy la cybercriminalité, amaliyat ijramiya fil internet. Yooyu xale yi dañ ciy tàbbi léeg-léeg, yoo xamante ni du seen sax jublu, waaye comme que néeg bu ne nga dugg ko ci biir kër gi, amoo bàyyiwoo benn néeg, da nga dugg ci biiram néeg ñu ne la ceex téye la fa. Day xiirtal tamit nit ñi ci wàllu ci biir néeg yu wuute yooyu may wax, jouer carte loterie. Mooy loterie daf ciy bari, bari na xale yu koy def fu mu nekk nii ak mag ñu baree bari ñoo xamante ni seen dund gi yépp ñu ngi koy passé ci carte. Ci carte boo xamante ni ci nii nii ci biti nii ñemewuñ ko, ndax aada ji mayewu ko, diine ji mayewu ko, seen wàccuwaay ci biir askan wi mayewu ko, fañ bokk mayewu ko, ñemewuñ ko. Doo leen gis mukk ñuy dem ci place fu ñuy jënde ay loterie yu mel noonu, ca fekk ñi ngi koy def ci biir. Loolu li ko waral mooy jumtukaay bi jëfandikoo ko dafa yomb, ba noppi dafa am sutura, dafa am sutura loo xam ne da nga koy def, xaalis ba nga cay gañe ñu yónnee la ko ci sa compte, yow Yàlla ak ki nga ko séqal ñoo koy xam. Moo tax daanaka réew mi xale yépp ñu ngi carte. Ci ba wàllu yëgle yi da ngay dégg ñuy yoonal naan lii nag mayewuñ ko ci xale yu am lu yées 18 at, waaye dañ koy wax nii rek, waaye amul benn matuwaay daanaka buñ ciy jël. Xale yaa ngi carte carte yu metti ci biir di am xaalis. Kenn ku ne boo xoolee ci sa biir kër da nga gis ay gone yoo xam ne ci seen coleen ak seen doxin ci wàllu koppar da ngay jaaxle fu ñu ko jëlee, te yow joxoo leen ko, xamoo sa menn mbokk mu leen ko jox. Loolu it lu mat a xool la. Dëgg la, am na ñu ciy commerce moom, am na ñu ciy commerce di ci def ay business, loolu am na ci, waaye lii it am na ci. Loterie nag al dafa bon, ndax Yàlla da ko lënkaleeg sàngara ba noppi melal ko ni sobe la, ci jëfi seytaane la. Ñett yooyu yëpp da cee daje. Innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuh. Kon lu bon la loo xam ne ni ko koy ak nu jumtukaay ba mën a demee, képp kuy loterie ak jumtukaay boo mën a jëfandikoo, alal joo ca am baaxut, ca alal jooja mënoo caa def jaamu Yàlla guñ nangu. Kon ñi ciy dundal seen njaboot wala ñu ciy def ay jëf yu am solo ci kaw nii, nañ xam ni jëf jooja diisu ko nangu. Beneen mbir bi ci amaat tamit mooy dafa yokk suñuy charge financière, xaalis bi, maanaam suñuy li ñuy dépenser par bis, bu ci connexion bi wàllu yaansee dafay mujj diis, ndax dafay mujj mook joxe dépense ñooy yem ci yow. Am na ci ñoo xam ne connexion mook dépense ñooy yem. Dépense bi ngay jox soxna yi doo ko jëlal benn yoon ci tey. Naka noonu am na ci ñoo xam ne connexion bi mënuñ koo ñàkk benn yoon, benn yoon. Kon loolu dafay mujj nekk takaalif maaliya yoo xamante ni dafay wàcc ci kaw nit ki. Su ko defee nag loolu, bu fekkee ne nit ki amut liggéey, amut benn métier, amut fu muy jëlee pexe, moo fay sës.
Pexe ya nag mën naa nekk ay leb, mën naa nekk jël yëfi jàmbur, mën naa nekk jouer carte, mën naa nekk yeneen ak yeneen. Sutura soosu it mooy tax ak mën a tey ñàkk a mën a am connexion dana tax nit ki melowoo melokaan di jëf ay jëfin yoo xamante ni kersa sax mayewut ñu di ko tudd ci barab yi. Ci yaakaar naa xam ngeen fi may xalaate. Kon yooyu lu mat di bàyyiwaale xel la. Réseaux sociaux yi aussi tamit bokk na ci soppi jikko yi, mooy dafay tax wuruj, wor, wax lu du dëgg dafay gën a samp ay ranam ci biir askan wi, ndax dafa gën a yomb, dafa gën a yomb nga def ko ci anam boo xam ne kenn du la gis, ngay wax lu du dëgg. Maa ngi barab sàngam, nekkoo barab sàngam, lii mooy sama photo, ca fekk mën naa am du sa photo, photo keneen la. Lii mooy sama photo, nangami at laa am, fekk photo boobu mën naa am 10 at ci ginnaaw nga ko defoon, léegi say at weesu na fii, sa melokaan soppeeku na. Yooyu yëpp ay xeetu profil ak xeetu nangam yoo xam ne dara du ci dëgg. Mooy yaa ngi trompé, yaa ngi nax ki ngay waxtaanal. Te loolu ci xale yi la gën a ëppee. Chantage nit daf ciy am. Séq ak nit ay waxtaanu biir néeg, ngeen nekk ci ëtt boobu ba seeni waxtaan sori, ngeen di jëflante ci anam yu bari, bis ñëw ngeen ñàkk déggoo, la nga ko yoreeloon ci ay photo ak i vidéo ki kàddu ak i audio, nga ne ko danaa ko wàcce ci pénc mi, pénc mi ñëpp bokk. Gis nañ fi ay kilifa yu mag ci biir réew mi ñu chantage leen bañ dem kaso. Loolu bari na fi, chantage. Maa ngi ak say photo, maa ngi ak say audio, boo defut nangam wala boo ma joxut nangam, ma wàcce ko ci biir ëtt pénc mi. Chantage ko mu ragal jox la li nga doon kii nga téye ko, wala mu bañ nga insister mu bañ nga wàcce ko ci ëtt bi, xaw yi suturaam. Yooyu yu mat di ki la ci loolu dafa gën a tasaaroo. Loolu nag dafay tax kóolte gi ci diggante nit ñi day gën a wàññeeku, ndax nit ki bu boobaa kon bu xamee ne loolu mi nga am ci pénc mi, lum la wóolu wóolu, lu ngeen jaxasoo jaxasoo, dana am aw des wu muy bàyyi, ndax dafay bàyyiwaale xel ëllëg. Ca li ci metti mooy léeg-léeg da nga koy dégg ci ay kilifa yu mag. Gis nañ fi kilifa gu mag ci wàllu politique ci réew mi, ca jamono yim tollee ci digg ndënd yi, kilifaam ci wàllu politique da ko daa enregistré, bis ñëw mu xëy xëy wàcce ko ci pénc mi. Ndegam ci niveau yooyu lay am asamaan nag ñii. Moo tax yàqute gi fi mu egg kenn xamu ko fu mu nekk nii. Fa ñuy mujj mooy ku diine yarut tamit àdduna yar la, mooy foo toog da nga ne pat, ndax da nga xam ne fi nga toog ci jamono bi nga fi toogee lépp li nga fiy def mën naa am mu nekk ci pénc mi, ndax léegi dañ koy def live direct. Loolu it am na njariñ ci beneen côté, mooy ni ci wàllu kaaraange am na njariñ lool, ndax bari na luy xew ci mbedd mi, la cay indi ay firnde, kenn ku nekk ci këram moo tiim xew-xew bi jël ko ci téléphone am yónnee ko. Ci loolu gis nañ Covid bi bi mu amee, la ca xewoon ci tàmbali bi, dóoraate beeg nangam beeg yu mel noonu, ni mu jàll ci réseaux sociaux yi tax na yu bari taxaw. Loolu it bari na ay xew-xew yuy am ci yoo xamante ni la cay aar askan wi mooy léegi kenn xamutut fu ñu lay filmer ak fu ñu la filmer wut. Kenn xamutut foo toog fu nekk, xamoo ña ngi lay enregistré wala déet, ña ngi lay filmer wala déet, ndax lu ne ci mën a am. Da ngay jékki-jékki ñu yónnee la sa photo ni la xoolal sa photo bi, te yow doo xam kañ la woon ak fan la woon ak ku ko jël. Loolu dafay mujj daanaka kaaraange gu ëpp gi dafay mujj juraat ñàkk kaaraange. Day mujj duutuñ wóoloonte say kàddu, da nga koy sàmm bu Yàlla taxut tamit yël la tax ak àdduna. Su ko defee ngay sàmm say kàddu, xam ne kàddu goo mën a wax mën ngaa xëy suba fekk ko ci penc mi ca doo xam ku ko génne, ndax jamono bi ñu toog di wax ñay enregistré ngay enregistré, ñay filmer ña ngay filmer. Loolu lu doy waar la. Kon melokaan yooyu dafay gën a tasaaroo ci biir penc mi, ca loolu baaxut cim réew, ca day yàq. Day yàq yoo xamante ne kii dégg nañ fi ay audio yoo xam ne dafa fuité. Baatu fuité fu mu nekk ni ci suñuy baat yi ñuy jëfandikoo la. Fuite, ña koo ko wax rek mu xam ko. Am na audio yu fuité, diw sàngam am na audio, am na vidéo, am na nangam ak yu mel noonu, yoo xamante ne doo xam la cay dëgg ak la ca du dëgg. Ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni workat, wor jikko la ci jikkoy naafeq. Ñeenti jikko, ñeenti melokaan yoo xam ne ku mu nekk ci moom jàppal ni Doo genn wàll naafeq, waaye naafeq piir nga. Ca loolu bokk na ca mooy wax lu amut, bokk na ca wor. Ci buñ la wóoloo nga wor. Ca wor farewut kaw dara, farewut dara yéesu ko ci nit wóolu la di la wax secret, ngeen di toog di waxtaan waxtaanu biir néeg bu xóot, fekk yaa ngi koy filmer, yaa ngi koy enregistré. Beneen mbir bi ci des mooy ni dafay tax léegi day nasaxal xel yi, day nasaxal xel yi. Day tax léegi daanaka kenn du jàpp, kenn jàpp dara. Fu mu ne numéro téléphone daanaka pour nga gis ko ci mokkal yu bari amatul. Yu ci bari dañ naan ba xaaral ma def ko ci sama répertoire. Boo amee dara lu la intéressé da nga naan xaaral ma capturer ko, xaaral ma nàngam ko. Day mujj lépp ci sa téléphone day nekk, ngay xaar di xaar, fekk dara du nekk ci sa bopp. Loo soxla da ngay lux-luxi ci téléphone bi seeta gis ko, ndax jumtukaay bi moo bindoo noonu léegi. Kon day nasaxal xel yi, day tax na xel yi daa jàpp di fàttaliku, léegi dootoo ko mënati. Léeg-léeg da ngay nettali dara naan dafa mel ne man de ci internet bi gis naa daal loo xam ne xaw ma fan laa ko gisati woon. Loolu mooy lan? Mooy ni liñ lay tuur par bis ci ay xibaar dootoo xamati lan moo jóge fan. Ci biir yooyu doo xam li wér ak li wérul, ndax dafa jafee vérifier. Kon day nasaxal xel yi, xalaatin yi tamit léeg-léeg da koy tënk, rawatina ci ñi nga xam ne seeni xamuñ niñ koy jëfandikoo bu baax a baax. Day wàcce niveau njàng mi, xam-xam bi tamit da koy gën a wàcce léeg-léeg ci ñenn ñi, ci ndaw ñi rawatina. Am na benn jàngat boo xam ne wane na ni ci biir élèves yi ak étudiants yi, ñiy jëfandikoo réseaux sociaux yi, seeni résultat mooy yées ci lu tolloog téeméer bu nekk 20, 20% résultat yi da koy gën a bon ci xale yi. Boo leen den ñiy jëfandikoo réseaux sociaux yi, boo leen dendaleeg seen morom yi nga xamante ni duñ ko jëfandikoo. Ca ñàkk gee jëfandikoo yombut, mooy ne kon léegi ñoom ñëppay àndandoo, seen niveau yi day wàcc. Ndax bu fekkee day nasaxal xel, dootoo jàppati dara. Ca ba noppi dañuy am ay groupe, ëtt bu yaatu boo xam ne ci la ñuy nafare. Nafar bi kenn nit, ñaari nit mooy nafar, ñi ci des di digloo. Mooy ne kon kooku mooy jàng, ñi ci des jànguñ. Ak yeneen ak yeneen daanaka yoo xam ne dafay yàq kii bi. Kon bu la fekkut nga am benn wàccuwaay bi, benn xam-xam bi, dafay daal di doy waar. Day yàq sunu làkk, sunu kàllaama da koy yàq, ndax baat yu bari da ciy jóox si yoo xamante ni mësuñ ko woon a xam ci sunuy kàllaama. Ca loolu moo ko fi jëfandikoo, ndax communication bi am na ci yoo xam ne kàddu la, waaye am na ci yoo xam ne ay signe la ak i symbole, ay rumuz, ay signe la ak i symbole. Moo tax gis ngeen message yi ñuy yónnante sax, yu ci bari doo ca wax wax ju egg, doo ca wax wax ju egg. Ay symbole ngay jëfandikoo rek, ay loxo buñ tàllal ak tàccoog néeg nangam yu mel noonu, ay junju yoo xam ne ay rumuz la. Tàyyi nañoo wax léegi, daanaka tàyyi nañoo wax, amatuñ wax ji, amatuñ jotu wax wax ju egg, amatuñ jotu wax wax ju egg. Ci yooyu rek ngeen di gis. Su ko defee ay rumeurs yooyu dañ ko installé ci biir, day mujj da ngay mujj kii benn audio boo ko doon déglu, boo ko xoolee bu dee 2 minutes rek, sa fit daanaka danaan tërët, ndax da ngay jàpp ne amoo temps déglu ko, vitesse nga koy dégloo, yokk vitesse bi. Kon day mujj daanaka doo xam ci ban doxin la ñuy doxee kii ci baat yu bees yooyu rek, yoo xam ne moom ñépp ko xamandoo ci ñu ngi jëfandikoo, aajewul jàng ak ñàkk a jàng, baat yu bari yu wàll yaan ci sunuy wax. Statut kooku fi xamul, bloqué, ajouté, retiré, groupe ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni transféré ak capturé ak profil ak partagé ak yooyu ay baat la yoo xam ne daanaka aajeetul jàng. Partagé ma loolu, transféré ma ko, retiré ko, bloqué ko, nangam ko, daanaka la nga xam ne boo xamul nit ki da nga naan kii àlluwa ji sori na lool, fekk jàngul. Waaye dafa am culture domaine bi mu nekk. Ba ñuy jàng sax léeg-léeg xale bi jàngut dañ leen ciy wan ay mbir yu sew sewaan yoo xamante ni ki mbiru technique kese la. Loolu nag xale yi dafay mujj loolu nekk seen yitte ba farata duutuñ ko mën a tee def. Kon ngir sàmmonte waxtu wi, dañuy tëj rek wax ni jumtukaay yi xéewal la gu ñu Yàlla jox ci àdduna, waaye xéewal gi nag dañoo ko war a rafetal niñ koy jëfandikoo ngir mu mën ñoo jural njariñ ci àdduna, jural ñu ko ci àllaaxira ni ki ay jullit. Ndax jullit bi it lépp lu muy def ci àdduna war na caa bàyyi xel ne àllaaxira danañ ko ko laaj. Moomut boppam de, danañ ko ko laaj àllaaxira. Ndegam ay njuumte boo ci duggee fii ci àdduna ci réseaux sociaux yi, yoon jàpp la asamaak Yàlla. Yàlla nag daa yàkkamtiwul. Moo tax lépp lu ñuy gis wala ñu koy dégg wala ñu koy yëg, yooyu yëpp Yàlla dañu koy topp ëllëg. Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Loolu nañ koy bàyyi wàlla xel ci jumtukaay yi, ñuy seet liñ ciy def. Ca xam-xam saxal na ni, rawatina audio yi, vidéo yi, xam-xam saxal na ni lu bari ci li nit di xam, bu doon 100, 87 yi ci image lay jaar. 87 yi ci ay vidéo ak image ci lay jaar. Li nit ki gis moom lay gën a jàpp ci li muy dégg, ci li muy dégg. Kon nañ gën a sàmm xale yi li ñuy gis ak li ñuy seetaan ak li ñuy yónnente ci suñu biir. Kon daal mën nañoo wax ni jumtukaay la, xéewal la, waaye nañ ko jëfandikoo ci topp Yàlla, ci def lu baax, ci sellal. Nañ ko jëfandikoo tamit ci yokk suñu xam-xam ak yokk suñuy expérience ci dund gi ak gën a rafetal suñuy jikko. Waaye ci biir jëfandikoo gi nañ ci ànd ak éthique, mooy jikko ju rafet. Ci jikko yu rafet yi bokk na yi ci jiitu mooy kersa. Ñuy am kersay xool yenn yi, am kersay diglu yenn yi, am kersay tasaare yenn yi. Suñu digg ak suñu borom ak suñu digg ak suñuy nawle, suñuy doomu aadama yi, ak suñu digg ak suñu njaboot ëllëg, way wiñ fi bàyyi ëllëg. Loolu nag waxuma la mbugal mi ci Yàlla tëkkoo. Inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Am na ci mbugal yoo xam ne Yàlla du ko xaare alaxira. Kon yooyu nañ koy bàyyi waale xel. Yàlla nag ni mu ko wax, wallahu yaalamu wa antum la taalamoon, ca yàkkamtiwut. Kon mën na maa wàcce foofu kàddu gi, di jégalu bu baax a baax, xaw a yàkkamti moo tax daanaka ñu xaw koo baral nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf inspecteur Cheikh Mbacke Niang ci waxtaan wu am solo bi. Mel na ne nekk gi mu nekk inspecteur ak jàngalekat feeñ na ci bu baax a baax a baax, ndax temps bi ñu ko joxoon tegu ci benn simili sax. Fexe na ba liñ ko joxoon mu jàngat ko njàngat wu am solo, jox ñu yuq yi nga xam ne moo ñuy gën a mën a jariñ buñ ko yóbbuloo. Kon noo ngi koy sant bu baax ci taxawaayam, di ko ñaanal sunu borom dolli ko tawféex ba li muy yëngu ci wàllu xam-xam sunu borom di wéy di ko ci defal njortu lu kawe lool. Mu mel ne li mu doon waxtaane rek mooy ni ma ko junjee woon, jumtukaayu jokkoo yu bees yi ak jeexit yi nga xam ne mën nañ koo def ci soppi jikko yi nit ñi. Ku déglu waxtaan wi da nga xam ne jumtukaayu jokkoo yi mënut a ñàkk, ndax Yàlla daa bind doomu aadama ngir mu jokkoo ak ñeneen. Waaye soppiku yi nga xam ne tamit indi na ko ci jikko yi nit ñi, gis nañ ko bu baax a baax a baax. Bokk na ci lim ci mujj rek mooy soppi ko ci wàllu waxin, soppi ko ci wàllu jëfin, ba ci soppi ko ci wàllu xalaatin ak soppi ko ci wàllu doxalin. Kon loolu mooy tënkug waxtaan wi. Mi ngi ko tàmbalee nag ci indi jokkoo ci jëmmam mooy lan. Mu wax ni suñ borom dañoo bind doomu aadama, moom rek mënut a nekk moom dong. Kon il faut que mu am ñum jokkool, moo xam dafa wax wala dafa gis, ba ci dafa sol sax, ba ci couleur lu ñu naan wergo, loolu rek jokkoo la. Ndax ku ne xam na ne couleur bu weex am na lu muy wax ci ñi ko xam, couleur bu ñuul ku amoon ci yenn culture yi ku amoon naqar moom ngay sol. Kon ba ci couleur sax wàllu jokkoo la. Kon nit ki mën nañ ne faw day jokkoo ak ñeneen. Ñi dul nit sax ba ci yemb yi wax nañ ne dañuy jokkoo buñ gisee lem wala fenn, yooyu yëpp kon indi na ci lu am solo. Mu joxe ci nag misaal mu njëkk muy jokkoo googu nga xam ne sun borom def na ko laataa muy bind doomu aadama, ni mu doon jokkook malaayka yi ak jinne yi, xamal leen li ñaan informé, xamal leen li nga xam ne dana xew laataa mu ci muy bind doomu aadama. Waaye it ci niki noonu ci jokkoo googu beneen wàllu tomb bi muy influence ak manipulation yi nga xam ne mën na koo indi ba tax nit ki mu jëf lenn mbaa mu def ko, surtout manipulation bu bon ni ko seytaane defee yonent Yàlla aadam ba ñëw wax ak moom ci loo xam ne du woon information bu baax bi, fexe ba yàq ko ba mu wàcc ci kaw suuf ba lekk garab googu. Loolu nag li ñu ciy déggee mooy nit ki kon daa war a jokkoo koo xam ne ñoo bokk ay pas-pas xëy na, wala buy jokkoo kenn tamit bu mu def lépp lu mu ko wax rek mu jàpp ne noonu la ba du ko manipuler wala yu ni demee. Kon misaal mi mu ci indi mu am solo la moo xam ne yonent Yàlla aadama li soppi jikkoom ba tax mu xëtt ndigal loolu suñu borom ginnaaw donte ginnaaw bi tuub na ko, loolu mooy jokkoo koo xam ne ku ko influencé la te information yam ko jox Baaxut. Noonu kon la indee waxtaan wi ba ci nag fi ñu koy tënk rek mooy influence yi ak manipulation yi ci yan ak yan ak la war a am ci lañ mën a am ci suñu wàllu dund. Tënk na ko, daanaka duñ ci jaaraat, waaye ngir njëkkanteeg waxtu wi rek mën nañ koo tënk ci ne ci wàllu diine mën nañ faa gis manipulation yooyu ak jeexit jooju nga xam ne mën na koo def. Ku ne xam ne ne ci réseaux sociaux yi nit mën na cee jàng naam, lu mel ne suñu waxtaan wi ñu ngi koy jàllale fépp ci àdduna, waaye it nit mën na ciy diglu ay waxtaan yoo xam ne ka koy wax bokkut ak moom pas-pas, mu influencé ko ba soppi pas-pasam. Moo tax même xale yi jàng tamit nekkul ne masala moo gis rek ci Google wala moo gis ci réseaux sociaux yi rek da nga koo war a jël, ndax ki koy wax est-ce que yéen a bokk mazhab bu ngeen nekk, waaye est-ce que yéen a bokk pas-pas ci wàllu diine. Kon ba ci wàllu diine kon ñi ngi gis nit ki di soppiku ci jikko, nekkoon lii ba càgg mu nekk lee, te léegi li ko waral rek mooy ni muy jëfandikoo réseaux sociaux yi moom lañ waajalut bu baax a baax. Ni ki noonu ba tey ci wàllum doxinu àdduna muy politique, moom mën naa ne influence yi ak manipulation yi daanaka foofu la ëppee. Ku ne xam na ne suñ jamono ju mujj ji xale yu bari am na ñu leen di influence ci wàllu réseaux sociaux yi, ci wàllu politique, ba nga xam ne gëm-gëm yañ yoroon bu njëkk ba ci wàllu politique bokkut ak liñ yor léegi. Seeni jikko soppiku na lool. Boo xoolee événement yu mujj yi fi am, loolu war ne ko bu baax. Xale yi ni ñu amee conscience ci ni ñuy saytoo réew ak ni ñuy voté ak yooyu, loolu day wane ne réseaux sociaux yi mën naa influencer bu baax a baax a baax. Waaye it mën naa influencer wala manipuler nit ci wàllum loo xam ne day tax ba xalaat yi mu amoon xëy na ci gis-gis ci politique, lu mel ne ndigal waratut a am, sëriñ si waru ci ñoo nangam, dañoo war a nangam, loolu tamit mën naa xaw a am ay yàqu-yàqu yu mu amee foofu. Kon ñu maytu ne lépp loo gis rek ci politique nekkul noonu, waaye da ngaa war a segg mbir mi ba xam la cay baax ak la nga xam ne moo ciy bana laal sa pas-pas surtout. Ndax it dem bay wax sëriñ si di teg si ñoom ay kaddu yoo xamante ni dañ laa manipuler rek yow, te kii manipuler ak kii influencer mën naa am la muy wax du ko gëm, mën naa amit du ku am solo koo xam ne lim la wax rek da nga ko war a def. Kon yow da ngaa war a xam lan ngay diglu. Saa yoo digloo information ci politique wala ci diine wala ci mën doon, nga xool la ca baax, ni ko suñu borom waxe: in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Kon foofu am na ci ay mën nañ cee wax lu bari loo xam ne ci lu mu soppee dunduk doomu aadama yi la, rawatina ndaw ñi ci wàllu pas-pas ak diine. Loolu moom sëñ bi indi na ci yu am solo yoo xam ne du jar ñu ci kii, waaye daal ñu bàyyi xel ne nekkul ne lépp lu ñu la jox ci réseaux sociaux yi rek dëgg la. Yenn saa yi ñu indil la wax jukki ci waxi Sëñ Muntaxa wala kenn dara lu mu waxoon feneen, ñu indil la ko monté ko ak beneen photo politicien daan ne moom lay waxal, yow nga gëm ko xas ci sëriñ si, fekk na sëriñ bi sax waxut ak moom. Kon ci wàllu information yi da ngaa war a xool ñan lañ lay manipuler ak nan la moo lay influence, ndax liñ naan fake news dafa bari lool ci jumtukaay jokko yi, ba ci liñ naan deep fake muy lu xew nga xam ne man mën nañ maa jël indi samay kàddu ma toog mel ne maay wax, fekk ne waxuma. Loolu am na ci réseaux sociaux yi mu lu ñu naan deep fake. Kon loolu nañ ko moytu bu baax. Nekkul ne lépp loo gis rek ci groupe wala lépp loo dégg ak kilifa wax ko rek sëñ ba moo ko wax. Ba ci sax yeneen homme politique yi nekkul ne lu ñu wax rek li ñu naan deep fake, loolu am na ci. Bu dee ci wàllu jàngit indi na ci lu am solo ci wàllu nan lañ ko mën a saytoo ci wàllu réseaux sociaux yi, ni ki noonu wàllu économie, wàllu dundinte nit ki nay yàq ay diggante yoo xam ne du dara lu dul nit ki réseaux sociaux yi moo ko influencé, waaye fekk na dañ koo manipuler rek, waaye lañ ko wax sax nekkul ne dëgg-dëgg loolu moom moo wér. Kon daal fi mu mujj rek mooy nit ki moo war a waajal boppam. Xëy na rek xam ne réseaux sociaux yi paaka ñaari boor la, mën naa lore waaye mën naa jariñ. Yow nga jël ci la lay jariñ nag te bàyyi la nga xam ne moom moo la ciy lor, te nga xool tamit lépp luñ la wax rek nekkul ne loolu mooy dëgg. Suñu borom avertir nañu bu yàgg ne buñ la indilee ab xibaar ci faasix sax la waxoon moom, waaye fi ne nii kuñ la mën a indil xibaar rek na nga ci bàyyi xel bu baax a baax, xool li ngay partagé tamit am na ci solo. Ndax fi ne nii même ci entreprise yi nga xam ne dañuy jël ay nit, dañuy dugg ci profilam réseaux sociaux yi, xool moom ban genre nit la, lan lay influence, moom lan lay partagé, est-ce que ku wax lu ñaaw da koy partagé wala ku wax ay violence da koy partagé. Ba ci yenn réew yi may ay visa léegi dañuy xool nit ki ban profil la yore, bu ñu dugalee ay données rek danañ xool moom ndax mi ngi ci réseaux sociaux yi lu muy partagé, ndax ay xeetu discours haineux lañ koy tudde, mooy yoo xam ne day saaga wala yooyu, ñu ma xool ba xam man moom ban genre nit la, ñu mën koo may visa wala dara. Kon nekkul na ci réseaux sociaux yi loo ci gis rek da nga ko war a partagé wala loo ci gis rek da nga ko war a gëm, waaye da ngaa war a xool ni nga koy utiliser bu baax a baax. Sëñ bit ñu xool ni ñu koy gën a waggare, xool ne képp ku wax rek nekku ne la mu wax ci sëñ ba loolu laa war a def, waaye mën naa am damaa bëgg a manipuler, waaye mën naa am damaa bëgg a influencer.
Nga ma ne ma nekk nag koo xam ne damaa war a influencer nit ñi, waaye du ma nangu kenn di may influencer. Kon loolu mooy solos waxtaan wi ni ko sëriñ bi indee am na solo. Xëy na dañoo doon jëkkanteeg waxtu wi rek ak di ci nam na bi, waaye li mu wax leer na nañ ñi. Kon jërëjëf al mufattish Cheikh Mbacké Niang ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ne amal na njariñ bu baax a baax a baax nit ñi, rawatina xale yi ko doon teewlu ak mag ñeeg ñëpp rek. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex bu baax a baax. Kon noo ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo teewoon, rawatina suñu mbokk yi jàngalekat yi nga xam ne hum jaa'u min Misr li yutaabiu hadihi al muhaadara al xayima. Kon suba incha allah moom it am na weneen waxtaan wuy am muy al fatawa, ñu ciy ànd ak borom xam-xam bu mag muy Serigne Cheikh Bousso, Serigne Cheikh Bousso Assane imam, di koo xam ne ku ñu xam la ci wàllu fatwa, rawatina ci wàllu fiqh ak yu ni demee ak mbooleem fànni xam-xam yooyu. Incha allah keneen koo xam ne tamit bëgg naa am ay laaj yu muy def, moo xam ci waxtaan wi ak yii di ñëw wala ci gàggante gi, mën naa yónnee ay laajam ci numéro bi 78 689 28 28. Kon noo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar, di wàcc suñu kàddu foofu, di leen dox daje dox di daje incha allah ci yeneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.